Ayca mbokk internet yi, yeewu leen na jàmm. Xibaar yi nag dañu koy door rek kii di Abdoul Mbaye, di ancien premier ministre nag du bu Sénégal. Moom nag muy critiquer la nga xamante ni si mooy gouvernement Ousmane Sonko. Nee na nag ñooñee nañu publier détails yi nga xamante ni si moo jëm ci wàllum ndàmpaay la ñu doon séddale victime ya. Victime yooyee nag, bu ñu fàttalee ca événement mars 2021 ya la amoon nag, kii di président de la République Bassirou Diomaye Faye diggoon leen nag 5 milliards yu nga xamante ni si da leen koy dàmpee, ñu daal dee koy séddoo. Ne woon nañ nag yëf ya ay recensement lañ koy def, daal di recenser ñi nga xamante ni si ñoo nekk famille victime yooyee, daal di leen séddale xaalis bi. Naka noonee nag ba tey diggaatuñu ci dara nag. Kii di Abdoul Mbaye, di ancien premier ministre nag, daal di génn, nee na nag nañu def ab liste, daal di cay bind la nga xamante ni si mooy turu victime ya ñu jox xaalis ba, daal di leen di jox it, daal di cay bind it la nga xamante ni si mooy montant ba ñu leen a jox, ngir rek lépp am transparence, lépp leer. Nee na it jub, jubal, jubbanti bi dafa laaj nag nga am fit te dakkal nag méthode yi nga xamante ni si moo amoon ci régime ya yees. Maanaam nag régime yi fi jóge nag nañu daan doxalee, yow nga ñëw nga ne nag da ngay jub, jubal, jubanti, kon nag da nga war a changer méthode, waaye nag la fa amoon rek mooy continuer fii lu ni mel la. Loolee la nag Abdoul Mbaye wax. Nee na it nag lii di loi des finances dañ ko war a respecter te fexe nag ba détournement des deniers publics daal di fi jeex. Maanaam nag xaalisu réew mi, koom-koomu réew mi nga xamante ni si nii gars yi ñu ngi koy luubal, di ko sàcc, di ko def ci seeni ay poche, dañu ko war a fexe nag ba nu ñu ko dakkalee. Bu ñu jógee nag ci loolu nag, taux de chômage bi ci réew mi daal di yokk loolu. Bu ñu fàttalee tuuti nag, 2023 nag mu nekkoon 19,5 %, fin 2024 bi leen nag mu nekk 20,3 %, soit une hausse de 0,8 %. Loolee nag waa Agence nationale de la statistique et de la démographie ñoom ñoo ko fësal nag, ginnaaw ba nga xamante ni si dugg nañu sur le terrain, daal di def nag seen i ay recensement. Depuis lors ñu ngi noon def seen i ay recensement. Naka noonu nag yooyu résultat la ñu daal di fësal la. Kon nag chômage bi yokku na nag depuis 2023 ba 2024, gis nañu yokkute bu toll ci 0,8 % de chômage. Bu ñu jógee nag ci loolu, mbokk internet yi, Jaxaay infanticide nag moo fa daal di am. 18 ans la amoon moom M Diouf, am nag ab copain bu mu doon a génnal. Copain boobu nag moo ko daal di ëmbaloon na. Ginnaaw nag bi mu ko ëmbalee, mu daal di jël grossesse boobu nag di ko nëbb seen waa kër, nëbb ko ba yegg ca termam nag daal di accoucher. Ba muy accoucher nag, moom dong moo fa nekkoon. Bi mu accoucher ba pare nag, mu daal di jël ab fulaar, daal di koy takk ca baatu liir ba, daal di koy xoj ba mu sedd guy. Jamono ji nag ñoom moom mi defoon jëf jooji mu ngi am 21 ans, ñu daal di leen nag kay jugé ca chambre criminelle bu Dakar. Yoon nag di ko toppee li nga xamante ni si mooy infanticide. Moom nag nee na jubluwu ci woon rey ki nga xamante ni si mooy doomam, dafa tiitoon rek ak regardu société bi wala regardu yaayam nu muy changé. Loolee moo taxoon nag mu daal di koy def. Auteur grossesse bi nag moom nee na reconnaître woon nag moo ëmbal xale bi. Loolee nag ginnaaw ba ñu leen dégloo, yoon dina leen jox li nga xamante ni si mooy verdict ba mu décidé le 21 janvier lay doon, incha Allah. Bu ñu jógee nag ci loolu, Caaroy ñu jàppati fa nag quatre dealers si wàllum yamba. Brigade territoriale bu Caaroy si njiitalu ko adjudant chef Abdoulaye Kébé daal di jàpp ab bande bu bëggoon a transporter chanvre indien si plage yu Caaroy sur mer boobee. 480 kilogrammes de chanvre indien si ay saaku naka la ñu ko defoon de 50 kilos ak 70 kilos. Ñoom ñooñee nag daal dinañu saisiraale li nga xamante ni si mooy ñaari oto de marque Citroën ak li nga xamante ni si mooy benn scooter foofee. Ñoom ñooñee nag ñoo ko moom, ñoom ñooñee yoroon yamba bi, ñoom moom bagage yooyu aussi tamit. Yooyu nag yëpp daal dinañ koy saisir. Bu ñu fàttalee tuuti aussi tamit ci ginnaaw, gendarmerie bu Kër Massar jàppoon na fi ci plage yu Mbatal Caaroy ba tey nag 100 kilogrammes de chanvre indien. Loolee le 3 janvier la woon, maanaam ci diiru semaine bi rek jàpp nañ fi 580 kilos de yamba. Ñii di waa gendarmerie nag di insister ci numéro vert yi nga xamante ni si population bi bu ñu gisee dara lu suspect rek ci lu jëm ci wàllum trafic boobee wala ay personnes yu louche rek, ñu daal di leen di informer ci anonymat. Nee na nag da ngay woote ci 123 wala nga woote ci nag 800 00 20 20. Appel yi nag ay numéro vert la, maanaam ay appel gratuit lay doon na. Bu ñu jugee nag ca loolu, coow la doxoon ca diggante volontaire wu Croix Rouge boobee ak benn patiente ca Covid 19 bala loolee xewee, lu bees nag daal dina cay am. Bu ñu fàttalee tuuti nag, MG ab malade bu ñu confiné woon la ca hôtel Novotel, mu accusé woon nag kii di BN, di plombier volontaire de la Croix-Rouge ca jamono yooyee. Le 7 janvier bi leen nag la ñu leen daal di entendre. La ñu wax nag mooy volontaire Croix-Rouge boobee dafa ñëwoon di ko indil nag lekk ci néeg ba nga xamante ne si nii ndaw si rek moo fa nekkoon. Nee na nag waa ji daal di bienveillant, maanaam baax, daal di ko koy miinal boppam ba mu wóolu waa ji nag. Nee na waa ji ca la profito daal di koy nag proposé li nga xamante ne si mooy ay rapport sexuel. Nee na mu bañ nag, waaja daal dee Forcé dindi gant ya nga xamante ni si moom la takkoon ca loxoom, daal di koy def préservatif. Nee na nag daal di koy violé. Loolee nag la ndaw si wax. Waa ji nag moom weddi na ko ba mu set. Nee na nag musul sax dugg ci li nga xamante ni si mooy biir néeg bi, ci buntu néeg bi rek la daan yem doon kaf ak moom. Naam nag def nañ ab certificat médical bu nga xamante ni si ab déchirure bu yàgg la wane, waaye nag yoon dina topp waa ji. Yoon dina jàpp waa ji 7 ans de prison. Loolee nag lay risqué. Loolee nag la ñu wax 21 janvier prochain ñoom it daañu leen jox li nga xamante ni si muy verdict bi ci am. Bu ñu jógee ci loolu, coowal suukar bi nga xamante ni si moo lëmbe réew mi, ay commerçant nag bëggoon naa yokk li nga xam ne mooy prix suukar bi, di taafantoo nag suukar bu manqué fële ca CCS. Nag kii di directeur général CCS di monsieur Guillaume Ranson génn daal di weddi boobee pénurie nag ñuy wax. Nee na nag suukar am na fii nii, am na lu baree bari, am nañ plus de 60 000 tonnes de sucre en stock. Nee na 5000 tonnes mu ngi biir Dakar, 45 000 tonnes mu ngi ci biir Richard Toll. Nee na am nañ lu nga xamante ni si mën na servir réew mi fii lekk diiru ko 6 mois, dina mën di alimenter marché bi. Kon loolee ñuy wax nag naan pénurie am na, du dëgg, teguñu ko fenn, te it dañoo bëgg rek nag yokk li nga xamante ni si mooy prix bi, waaye nag suukar am na ci réew mi. Ayca mbokk internet yi, mu mel ni nag lii moo fi ruusandi woon ci ay xibaar, ñu di leen ñaanal kenn dalu jàmm. Ayca mbokk internet yi, ma leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen remercier ci fidélité bi ngeen xam ni yéen a ngi ñu koy accordel saa su nekk. À chaque fois nag bu ñu defee revue de presse ba pare nag, ñuy def li nga xamante ni si mooy ab waxtaan bu ñuy amal, ñu sekk ko, ma jox leen ci sama xalaat, yéen tamit ngeen jox ma ci seen xalaat. Mbokk internet yi, tey nag li ma teg ci table ji mooy chômage bu bari bi nga xamante ni si nemmeeku nañ ko ci réew mi. Mbokk internet yi, man dama bëgg ngeen wax ma yéen lan ngeen xalaat en fait ci chômage bi nga xamante ni si ça continue de persister toujours, alors que jub jubal jubbante mu ngi ci réew mi, rupture am na ci réew mi. Yéen lan ngeen foog ni tey ji, mbokk internet yi, moo nekk problème réel bu Sénégal ba nag chômage bi bari fi loolu loolu, emploi manqué na jeunes yi tamit? Est-ce que du ñoom ñoo bëggul liggéey, ñoom ñoo xeeb liggéey yi, wala nu mu demee noonu ba xëy rek di toog? Parce que tamit man jàpp naa ne xëy di toog am na lu ko gën, parce que boo yoroon sa ñaari marchandise sax dugg ci marché bi di ko jaay, amaana yow génn nga ci chômage bi. Chômage mooy nga xëy toog. Dëgg la nag, ku ne ku jàng ba am say lijaasa, am say yenn diplôme yi, di nga taamu ne ah, man de su ma sañoon am lii parce que damaa sonnoon ci sama jàng. Mais tamit nag mbokk internet yi, est-ce que boo gisul li nga xamante ni si mooy liggéey bu nga xam ne yow loolu nga jàng, est-ce que tamit doo jàppande ci dara ba keroog Yàlla di la ci fekk, ba keroog nag ñuy créer li nga xamante ni si mooy employé bu méngoog li nga jàng, nga daal di cay dem nga dugg ci? Mais nag est-ce que toog di xaarandi bi tamit nag solution la, toog di chômer nii, chômage bi di gën di yokk? Parce que chômage baaxul ci réew, dafay retarder li nga xamante ni si mooy économie réew. Te it nag lii ñu naan na Sénégal am na ay 20 % de chômage, 20 % de chômeurs, xam nga ni loolee rafetul nag. Kon mbokk internet yi, chômeurs yooyu noonu, est-ce que tamit duñ leen wutal li nga xamante ni si nii nag mooy lu ñu def, wala ñoom tamit nag est-ce que duñu bañ a xaarandi état? Parce que état tamit la mu lay ay responsabilités am dafa bari. Est-ce que ñoom nag waruñoo war a mën a jug daal di amal seen bopp, daal di nag jéem a créer li nga xamante ni si par exemple mooy business wala dara? Mais it état tamit nag gestu ñi nga xamante ni si ñooy jeunes yi, ñooy chômeurs yi, parce que chômage, li ma wax rek, amul njariñ ci réew. Nga xëy ci réew di xëy di toog, defoo dara, daanoo sa doole wala wutooloo am wala yow apporté loo réew mi dara, loolu kat na gàcce la, te nag gàcce ku ne wax na koo daal dee bañ. Kon nag état bi wax na gestu ñi nga xamante ni si ñooy jeunes yi wala ñooy ndaw ñi, jigéen ñi, wala képp ku nga xamante ni si nag yaa ngi nekk en chômage, mu daal di créer peut-être ay emploi yu nga xamante ni si nécessité wul par exemple jàng bu bari, qualification bu bari, parce que tamit chômeur yu bari nag ñàkk qualification aussi tamit am na ci. Mais tamit da ngay gis ku nga xam ne si yor na ay diplôme am yu baree bari te fekk aussi tamit du am liggéey. Mais pourquoi pas tamit ñu créer ay entreprise wala ay usines yu nga xamante ne si nii du laajte qualification bu bari, du laajte formation bu élevé, nga gars yi daal di fay dem, ñi nga xamante ne si dañuy chômer ñu daal di fay dem. Amaana man jàpp naa ne tey jii koo ni kaay liggéey a ngi nii, journée 5000 wala journée 10 000, dana daal di jug dem. Ñi nga xamante ne si nag aussi tamit jàng nañu, ñu daal di leen wutal loo xamante ne si ci seen jàng dafa am rapport ak seen jàng, ñu daal di cay mën a liggéey. Man je pense que ni loolu moo gën xëy bi di toog wala nga xëy rek daal dee nekk nag ci li nga xamante ne si nii amul benn sens, amul benn revenu ci yow, amul benn revenu ci sa famille, wala it amul benn revenu ci li nga xamante ni si mooy ci sa réew. Li may wax rek, bu dee da ngay yeewoo ci ak réew, war ngaa fexe noo xamante ni si di ngay participer ca développement réew moomee. Amaana yow tey jii nii benn idée de business boo ko amoon tuuti sax, naam yombul nag, fonds de financement yombul sax nag, mais man sax je pense que ni tamit état bi war na commencer ci ay fonds de financement yooyee nga xamante ni si nag même bu dee yow jàngoo sax, am nga sa projet, boo demee présenter fële sa projet, ñu daal di lay financer.
Bàyyi la nag nga doxal sa business, mu nekk lu nga xamante ni si c'est personnel. Amaana loolu noonu yow boo ci jàppandee tuuti dina wàññi chômage bi, parce que li may wax rek, chômage mooy xëy toog defoo dara. Mais yow fonctionnaire mooy kuy liggéey ci état, dëgg la, mais chômeur en fait mooy yow nga xëy rek toog. Mais boo xëyee sax nekk ci sa yitte bopp, nekk ci sa liggéeyu bopp, yow yaa ngi liggéeyi, yaa ngi participer en quelque sorte ci li nga xamante ni si mooy sa développement réew. Kon nag nañu gën a góorgóorlu ci loolu, état bi daal di góorgóorlu ci li nga xamante ni si mooy ay financement ak ay entreprise ngir nag gars yi gën a mën a am ci lu ñu jàpp. Waaye tamit nag jeunes yi daal di bañ a toog yaafuus, jug daal di jéem a xool ay idée ci idée yu ñu mën a développer, ay jaayantu yu sew yu ñu mën a jaayantu, wala dara rek lu ñu mën a def ngir nag daal di dugal seen loxo ci biir pat bi, daal di mën a participer, xool nag naka la ñu def ngir mën a jëmal réew mi kanam, parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Man loolu laa xalaat. Yéen nag mbokk internet yi, bu ngeen amee seen xalaat yu nga xamante ni si ay subvention lay doon, ay intervention, mën ngeen ma ko bàyyil ci commentaire yi. Ay ca mbokk internet yi nag, lii moo fi ruusandi woon ci ay xibaar. Ba ñu joxee nag xibaar yi ba pare, defal naa leen waxtaan bi nga xamante ni si maa leen ko tàmmal, ñun ñoo koy sekk à chaque fois. Su ma leen ci joxee sama xalaat, yéen tamit ngeen jox ma ci seen xalaat. Jox naa leen nag sama xalaat ba pare ci li nga xamante ni si mooy chômage yu bari yi ci réew mii. Man nee naa nag na jeunes yi jukk daal di jéem a def dara ba état fekk leen ci, jàppale leen ci. État bi tamit na sóor li nga xamante ni si mooy chômeur yu bari yi, parce que tamit xëy di toog rek alors que nag apporté woo dara ci réew mi, amaana loolu c'est pas bénéfique pour l'état, c'est pas bénéfique pour les citoyens aussi tamit. Kon nag nañu jéem a xool nag nu ñu créer dara ngir ñoom ñi nga xamante ni si jànguñu wala ñi jàngit, ñu jéem a xool nu ñu leen créer lee dara, waaye ñoom tamit nag ñu commencé am seen idée bu ndaw di ko doxal ba leneen fekk leen ci. Je pense que loolu nag mooy sax ibbi ay buntu wërsëg. Yéen tamit nag, comme wax naa leen sama xalaat ba pare, ma bàyyi leen ngeen wax seen xalaat ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Yéen nan ngeen xalaat ni que nag jeunes yi noonu la ñu war a doxalee ba wàññi lii di chômage bi? Waaye tamit état tamit ak licenciement yu bari yi ñuy gis ci réew mi tamit, nan la ñuy def ba bàyyee ñooñu nga xamante ne si ñoo yoroon seeni ay poste ci seen poste yooyu? Ayca mbokk internet yi nag, ma di leen ñaanal kendalu jàmm, di leen souhaiter de passer une très bonne journée, di leen wax nag restez connectés pour la suite de nos programmes.